Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu comme ni ñu ko baaxoo defee rek. Ñu ngi fii ci studio Serigne Abdou Fatah Mbacké Fallilou bu Lougaré TV, di nuyu ami ak seen internet yi nga xam ne ñoo baaxoo di seetaan Lougaré TV, di nuyu sama àndandoo yi nga xam ne ñoo nekk ci plateau bi yaa ngi ba dee. Tey di àjjuma nag, ñu fas yéene waxtaan ak yoon yi actualité yi nga xam ne moo jot a xew ci semaine bi. Ñu fas yéene ko faram-fàcce fii ci Lougaré TV ak sama naataango yi, di nuyu Souleymane, di nuyu Maya, di nuyu Astou. Souleymane, maa ngi lay nuyu. Yaakaar na li gën a fës ci bis bi mooy politique bi avec Pape Diop bi nga xam ne rejoindre na Benno Bokk Yaakaar.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu bu baax, di ñëwaat ci émission matinale Lougaré TV. Comme ni ko suma frère Dame waxee, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar ci àjjuma ji. Dame, maa ngi lay fay, di nuyu bu baax Marie, di nuyu bu baax Astou ak soxna si, naka la tur bi sax? Mia. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu, di la dalal jàmm fii ci émission matinale bu Lougaré TV. Dame, comme ni nga ko waxee, ñu ngi lay ziar ci actualité politique bi. Comme ni nga ko xamee, Pape Diop keroog bu yàggul dara waxtaan nañ fi man ak yow ak Marie. Waxoon naa leen na ngeen xaar fii ay am na ay surprise yu ñëw. Di la bàyyi tuuti nga yaatal bu baax rek ci mbiru Pape Diop boobu.
Merci Souleymane. Kon nag ñu nuyu Maya. Maya, maa ngi lay nuyu, ndek suba gi.
Ça va Dame, maa ngi lay fay, di nuyu ñi nga xamante ni maa ngi partagé ak ñoom plateau bi, Astou ak Souleymane. Maa ngi leen nuyu, di nuyu mbokk téléspectateur ak internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo safoo di seetaan Lougaré TV. Dame nag, bu ko defee damay daal di lay bàyyi tamit nga continuer say questionnaire.
Waaw, merci Mia. Kon nag ñu jàll ci ki nga xam ne moo nekk à ma gauche. Aïssatou, maa ngi lay nuyu.
Dame, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu yéen aussi également, di leen wax bienvenue à Lougaré TV, di nuyu Souleymane ak notre nouvelle tête Maya, ak ñun ngeen di fekk chaque jour fii ci seen matinale.
Waaw, kon nag ñi ngi fii ci Lougaré TV, di ko rappeler à chaque fois rek, studio Serigne Abdou Fatah Mbacké bu Lougaré TV, fas yéene waxtaane yi nga xam ne nag mooy actualité bis bi. Waaw Souleymane, de gars yi daa mel ni le Tribune dafa wax ne Pape Diop bloc Yewwi Wallu.
Ah mais loolu de waxoon nañ ko barki démb. Xam nga, mën naa ne Pape Diop tey ngeen gis, bu subaa ngeen gis leneen dam. Parce que aussi président Macky Sall, je pense que politique daf ko amaana doonoon na ko ci Abdoulaye Wade. Mais mi ngi def ay pexem yoo xamante ni dañuy jékki-jékki rek. Tey maa ngi lire ci journal ñu naan Gloria bu ñu doon wax. Ñu ne Pape Diop la. Est-ce que Pape Diop la? Dina am beneen Gloria.
Ah kon yaakaar nga ne am na yeneen Gloria.
Dina am yeneen i Gloria ak yeneen i baarale, comme ni nga ko waxee. Maa ngi jégalu ci publicité bi. Parce que politique aussi, ñu naan Assemblée nationale dafa am solo ci wàllu état. Boo fekkente ni président bu fi nekk dafa xaw a faible ci Assemblée nationale rek, boobaa ñun sax mën na am ay effet ci population.
Population, effet néfaste.
Waaw, mën na am ay effet ci population, parce que tey jeunes yi mënuñu bañ a xam loolu. Mën nañu ne rek Macky Sall na fi jóge, na fi jóge, na fi jóge, mais il faut ñu xool contexte bi ñu fiy tegee leneen.
Leneen.
Parce que loolu mooy waral suñu réew aussi tamit métti na déjà ba pare. Buñ ci bëggee boole leneen day kaaw.
Day gën a doy waar.
Kon nañ xool bu baax naka la ñuy mën a gérer assemblée bi.
Waaw Souleymane, pour ñëw foofu rek, jàpp naa ne Pape Diop, kenn ku ne xam nañ ko, homme d'état la, yàgg na ci état. Nekkoon na maire de Dakar, maire capitale bi, liggéey yu am solo def na ko, réalisation yu am solo def nga nekkoon président Assemblée nationale. Kon yaakaar naa kooku maîtriser na institution bi nga xam ne mooy Assemblée nationale. Kon bu jëlee décision bi ñu jël rek, man jàpp naa ne yow jàpp nga ne décision bu baax la wala?
Ah man sama jàngat, benn côté baax na, parce que man aussi Sénégal bu fekkee daf la ñor. Tey ñu ne assemblée bi dafa war a am benn pàcc. Ñu war a am majoritaire. Moo xam opposition la. Moo xam Pouvoir la.
Pouvoir.
Bu dee pouvoir la, peut-être dañuy jàpp ni seeni ay projet de loi yi ñu war a voté, budget bi ak yooyu, war a mën a fal ay ministre wala mën a fal ay, comprendre nga. Buñ ko indee ci assemblée bi, dañ koy voté massivement. Bu dee gën na ci Sénégalais yi. Su fekkee opposition tamit, la même chose. Mais su dee ay cohabitation day bëgg a am biir Assemblée nationale, mën na jur lu méttee métti ci biir askan wi.
Waaw, ndax cohabitation bu amoon, président bu demee ba jaaxle mën na gouverner par ordonnance, te Pape Diop moom dafa jàpp ne loolu recul démocratique la.
Loolu la wax ci kàddoom. Loolu lañ mën a jàpp ci kàddu Pape Diop. Parce que recul démocratique mënul weesu loolu. Réew moo xamante ni cohabitation moo fay am, président mënut a defal dara. Opposition tam mën na dogal, parce que pouvoir président tam mën na toog am lu mu bloqué opposition. Bu boobaa ñun ñoo ciy nekk les grands perdants. Nañ xool li nga xamante ni moo gën ci askan wi, ñu def ko.
Surtout
su fekkee majoritaire Macky Sall moo gën ci askan wi, nañ bàyyi Macky Sall doxal.
Doxal 2024, ñu xool ku leen neex.
Population bi def nañ vote, war nañ ko ni carrément ci li ñuy njort ne moom dafa waroon def troisième mandat. Xam naa xala dootu xelam dootu ci dem, parce que population war nañ ñu ko di ñun parti bi Bugguñu nga def troisième mandat. Nañ ko bàyyi mu doxal 2 ans. Ñu dem élection, ku ñu population ku mu fal, ñu xam ne moom la ñu fal. Su fekkee tamit opposition bi dañ jàpp ni Macky Sall waruñu ko bàyyi ak assemblée bi ci 2 ans yi, loolu raw na leen parce que Pape Diop ñëw na. Te daa mën naa la wax, mën na am ñeneen ñu ñëw de, parce que liste benn Yewwi Askan Wi.
Non, nit ñi moom.
Bul fàtte ni suppléants yi ñoom ñoo jàll. Parce que keroog bi Macky Sall caler liste titulaire bi, ku ci mel ni benn suppléant mën na jàpp ni ñii lan moo tax ñuy forcer. Dina ñoom ñoo war a jàll, ñun waruñu mën a jàll.
Waruñu war a jàll.
Loolu nguur dafa doy waar.
Dafa doy waar.
Mu jaar ak Pape Diop, mën nañ fa jaar ak keneen ak keneen. Keneen mën.
Même malgré sax Pape Diop mi ngi naan amul consensus, amul discussion. Daf ko def pour njariñu réew mi, mais bon, nañ jàpp loolu moo am rek.
Mouvement présidentiel ku la fekk ci, am na njëriñ bu tax nga war a dem fekk si la.
Ah, loolu dëgg la.
Ñeneen ñi ñu gën a yaatal, ñoom Mimi, ñoom Astou, vraiment.
Merci Souleymane ci analyse yi nga def. Maya, ñi ngi lay yow it ñi ngi lay jox kàddu gi nga jàngatal ñu décision bi Pape Diop jël, yow nan nga ko gisee?
Ok Dame, comme ni ko kii Souleymane waxee rek, parce que gannaaw gis nañ fi mburoog soow, kon donc leneen mënuñoo tiital. Parce que tamit nekkul la première fois ñu gis lu mel nii, te politique moo demee noonu. Te analyse bi benn la depuis Dame kii, comment dirais-je, Pape Diop def déclaration. Commentaire yi boo ko xoolee benn la ko wax mu ne bettu ma.
Bettu ma.
Te comme kii nu mu ko waxee rek, nañu xaaraat ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Assemblée nag, bu fekkente ne majoritaire bi pour askan bi, majoritaire bi dem ci parti pouvoir bi mooy njëriñu askan bi, nañu bàyyi loolu. Parce que tamit dañu xaaraat ñeneen, parce que des na.
Des na.
Des na, pareeguñu ba pare. Dañoo jàpp ne opposition bi dañoo jàpp ne pour parti pouvoir bi bu ëppalee ay nit ci biir assemblée day mën a toogaat troisième mandat, te or que du loolu. Tey ñu bëri loolu lañ def seen xel it, te du loolu. Parce que am na loo xamante ni décision Peuple bi la, mais am na loo xamante ni décision président la.
peuple bi la.
Donc nag loolu ñu def seen xel yi, fekk bàyyiwuñu ko rek, affaire yi du mën a dem.
Merci ma ci analyse yi. Kon ñu ñëw ci Aïssatou. Aïssatou, yow nan nga gisee décision Pape Diop bi?
Am na proverbe buy wax mu nekk: c'est quand tu penses gagner que tu as tout perdu. Pape Diop loolu la confirmé. Et aussi j'insiste et je veux souligner que ni yàgg na ci politique, parce que ñi njëkk a jënd carte membre PDS ci la Kon c'est une personne très stratégique.
Ci la bokk.
Et je pense que lu muy def, il le fait pour le bien de tout le monde. Parce que tey jii nii lu mu ñàkk, lu mu amagul ci politique, dootu ko Et aussi, à part être un politicien, c'est un chef d'entreprise.
Dootu ko amati, surtout loolu. Oui, c'est un entrepreneur.
Donc on doit souligner que ni nekkul ñëpp la fëkk yóbbu ak xaalis. Nañ leen gëm ci benn côté bu ñuy wax ni que arrangement dëkk bi moo tax. Nañ leen may chance ñu exploiter loolu.
Merci.
Parce que magum jëmm la. Et que Yàlla teral na ko, macha Allah. Et je pense bien que am na yoo xamante ne bu koy def, xaalis warul tax mu def ko, mais avancement dëkk moo.
Non, surtout dama lay rejoindre ci loolu sax. Moom daa mel ni loolu la wax sax. Boo gisee mu analyser, mu ne décision bi mu koy jël du benn intérêt moo tax mu di ko def, mais pour njariñu askan yi moo koy def. Ndax C'est logique, voilà.
Je pense que c'est logique, hein, c'est logique.
Te boo déggee ni gars yi di waxee, daa mel ni ensemble bu doole yi tolloo rek, yaakaar naa pëcc xoo dafay am.
Nit ku stratégique la, parce que bu may xool documentaire bi, j'ai bien vu que ni si ñi ñëkk exporté jënd entre
Incha surtout loolu, waaw.
Donc
Wax dëgg Yàlla, moom ci côté social bi mi ngi liggéey, ci côté entreprise, waaw, mi ngi employé nit, mi ngi liggéey.
Lépp loo sax nag.
Waaw.
Donc kon moom xaalis mën nañoo souligner ni que ni moom nekkul ne koppar moo ko yóbbu foofu noonu.
Nit nag dafa lëndëm, on sait jamais, mais d'après les pronostics, je pense pas.
Mais man lenn rek laay kii, mais consensus mënta ñàkk, comme lim ni consensus amul, consensus mënta ñàkk.
Parce que il faut À quelque chose, quand on fait quelque chose, nekkul par intérêt, mais di nga xaar
Consensus mënta ñàkk.
Mais consensus bi boo gisee Soo gisee moom mu ne moom dàqul ñu ko neex, ñu nekk ci ginnaaw du wax nañu wax li leen neex.
parce que critique sociale bi tamit moo ñu.
Mais c'est-à-dire moom jël na ay responsable, waxtaan naag président. Te ku ne xam na ni Pape Diop nag, comme ni nga ko waxee, mareyeur bu mag la. Yàgg naa am alal. Ndax dafa dem ngir xaalis? Ah, xaw ma ndax dafa dem ngir conviction pour dimbali population. Parce que assemblée bi aussi, il faut mu nekk benn assemblée boo xamante ni, comme ni ko kii waxee, c'est-à-dire population bi am na lu ñu moom. Mais nag président am na lu mu moom aussi. Nekk opposition du tax aussi nga wax réalité. Dëgg la nag, bu nekkee assemblée di xam di def leen neex, di woote loi yi leen neex. Mais du yàgg, présidentielle mi ngi ñëw. Askan mi ngi yor seen carte léegi. Jaratul xeex, jaratul xuloo daal.
Surtout loolu, waaw.
Nañ bàyyi population bi dem choisir.
Kuñ fi war a teg 2024. Mais assemblée bii ñu yor moom, nañ fexe rek ba ay pëccëxoo, ay rëbëj rëbëj bañ fa am.
bañ fa
Nañ ko daan yoree, ñu yoree ko noonu, jàllale ko 2024, parce que yàggul. 18 mois moo fi des, xaw ma 2 ans yi sax matul.
Matatul.
Assemblée bi présidentielle, président
Mais aussi guerre politique dafa am. Parce que diggante 2 ans lu nekk ba mën na xew.
Dëgg la.
Donc y a la guerre politique aussi.
Surtout loolu, surtout loolu, waaw.
Parce que mën na changer lépp. Parce que diggante 2 ans lu bari.
2 ans mën na fa terrain politique bi mën na changer.
Parce que pouvoir bi lu ñu amee seen ay affaires yu ndaw yu mën a def, opposition bi
moom am na affaire, surtout loolu, surtout loolu, waaw.
Boo gisee guerre politique bi, xam nga lan la? Mooy assemblée bi tey dañuy voté budget, fonds politique. Bu ko opposition bi yoroon, dañ naan mën nañ préparer seen bopp fii ak 2024. Parce que alal la, ay milliards la. Fonds politique, assemblée lañ koy voté. Ñi am majoritaire ñoo koy voté. Moom la politiciens yi moom la ñuy préparer seen bopp. Loolu moo tax guerre de position bi am. Mais daal gis nañ ni président Macky Sall fexe na ba am majoritaire am assemblée nationale.
Waaw, kon de Macky Sall daal, bu ñu mënee jàpp wax ne man fi mu guddi yi ñu toll am na bu tëddee mën naa nelaw, am na majorité absolue.
Waaw, loolu moom am na majorité absolue, bu tëddee mën na.
Non, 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 sur le kii, xam nga moom li ñu doon seetal journal, li ñu doon bind rek, Macky à la quête d'un député. Xam nga benn député moo ko manqué woon pour mu am majorité absolue. Pape Diop ñëw, ñu rejoindre nañ ko, léegi am nañ majorité absolue. Kon
Assemblée bi dina tàng de.
Dana am na Dana am yeneen jéego.
assemblée bi ma gis fii.
Non, assemblée moom ren dina neex.
Dina neex, dina tàng jër.
Dina am ay Waaw.
Yaboo de dem salle de sport.
Pouvoir bi bu fekkee dañ yaakaar ni.
Te à chaque fois nag opposition bi day yëngal à chaque fois. À chaque fois day yëngal.
Bii sax bu bees bii.
Député bu si mën daa demal salle de sport.
bu bees bi Yewwi Askan Wi, Wallu inter.
Non, loolu moom xaaruñu leen ci loolu moom. Débat d'idées lañ leen di xaar, débat d'idées. Opposition politique bi moom, assemblée vraiment ay débat d'idées la, débat d'idées.
Waaw, loolu moom assemblée moom à chaque fois foog mu am kaani am poobar dëbb ba mu mokk, à chaque fois loolu lay doon moom. Xuloo rek.
Voilà.
Surtout ay Guy Marius Sagna, ay ñoom Barthélémy Dias.
Ay Guy Marius Sagna, comme ni ñu ko waxee, Ahmed Aïdara, ay Pape Djibril Fall. Du nekk assemblée boo xamante ni pouvoir bi bu ñu yaakaaree lu ñu indi war ko mën a voter foofu mu yomb si ñoom. Yomb de.
Waaw, kon nañ xaar loolu, kon nañ xaar, nañ xam assemblée boo xam ne dana am débat Bu neex a neex a neex, incha Allah.
bu mature bu fi nekk.
Waaw, bu ñu jógee ci loolu nag, dañuy delluwaat ci hôpital Le Dantec. Yaakaar naa léegi mbir mi leer na. Kon moom dañuy delloo si ña fa nekk, ndax dañ koy defaraat ba maquette beeg yépp présenté nañ ko ki nga xam ne mooy ministre de la santé, Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Yaakaar naa kon léegi mbir mi féete na boor.
Dañ koy tëj.
Waaw, dañ koy tëj, defar ko.
Jëlee dañ koy
Waaw, dañ koy tëj, waaw, pour une durée de 18 mois.
18 mois.
Waaw, lañ pour ñu mën ko defaraat. Ban jàngat nga ci am yow, Souleymane?
Ñoom teguñu ci dara, dañ koy tëj nii rek, waxuñu personnel ba fa nekk ak malade yi fan lañ leen di orienté et tout. Amul dara luñ ci teg lu dul dañ koy tëj rek pour 18 mois, defar ko après, loolu rek lañ ci teg.
Bon, non, accompagnement yi si man moom, ministre bi nee na dañ koy jël malade yi fa nekkoon, daan wut fu ñu leen dugal. Personnel bi nag moom maa xamul ban administration lañ leen lañ leen di dugal.
Mooy li doy waar bu dee dañ ne rek asu dañ koy tëj, dafay doy waar parce que ko waxoon naa ko barki démb, dañ koy tëj, xanaa dinañu tegal leneen, dinañ nañu fii la ñu war di fajoo, fii lañ leen di déloger, ku bëgg a faju ji hôpital Le Dantec fii ngay dem. Ku bëgg aussi jëli say këyit, parce que mairie bi mi ngi ci biir hôpital, wax naa ko barki démb, man fa laa juddoo, des fois damay dem di fa jëli samay këyit. Fii lañ lay orienté ak yooyu. Day baax bu fekkee maquette bi ma gis de daam, macha Allah.
Rafet na trop moom, maquette moom rafet na trop.
Lii day baax ci santé. Day baax ci suñu réew. Xam nga yu mel nii moo tax il faut que ñuy xam ni Sénégal aussi ñi ngi jéggi, ñi ngi avancé.
Ñi ngi avancé.
Ñi ngi avancé, mais mënuñu nekk rek ci benn guerre.
Xam nga moom laay wax à chaque fois, parfois day metti di tubaab di wax nag qui veut des omelettes
faut casser des œufs.
Parfois nag askan yi ñoom du ñu comprendre loolu, day metti trop nag pour nga defar leen li, mais bala nga defar leen li foog nga am loo yàq pour mën a defar. Kon nag parfois foog ñu am benn compréhension bi, ndax ñun Sénégal bu mucc ayib lañ bëgg, ndax capitalu Dakar nag war na am hôpital yoo xam ne niveau bi day élevé, mais waruñoo toog benn état bi maam yi nekkoon rek. Yaakaar naa fii loolu foog askan yi bàyyi ci xel.
Dañ koy rafetlu de, billaay, bu dee lii moom lu am lu baax la si askan wi, Yàlla ko Yàlla mottali, lañ koy rafetlu. Mais nag nañ foog ñu orienté nit ñi, wax leen beneen yoon fan la ñuy mën di dem di faju ji, fan lañ mën a xaar personnel bi, fan lañ mën a xaar. Parce que bëri na lu nekk hôpital Le Dantec loo xamante ni am na njariñ trop daal ci Sénégal.
Waaw Souleymane, xam naa point boobu moom dañ koy tënk foofu rek. Ñu jàll ci nga xam ne mooy concours national bi nga xam ne Macky Sall mu ngi doon def remise des prix. Boobu moom ci Astou laay commencé. Elle est le mieux placée pour man cee wax, comme moom élève la moom. Peut-être déwén sax mu bokk ci lauréat yi nga xam ne dañ leen di président Macky Sall da leen di delloo njukkal. Astou, Macky Sall de joxe na raaya yi, waaye nag am na lu wax mu ne léegi duutuñu may kenn bourse mu dem extérieur pour dem jàng ji, mais ci biir réew mi ngay toog di jàng. Ban jàngat nga ci am yow?
Fu situation bi toll, je dirais que mën nañ ko comprendre, parce que ak li élèves yi def, donc c'est un peu acceptable. Sauf que am loolu bu ko defee, rêve yu bari dina ko briser. Parce que da ngay nekk xale, xale bu ndaw, boo ko laajee après lan nga bëgg a nekk, loo bëgg a def soo amee bac, dama bëgg a tukki dem jàngi ji. Xale boobu, philosophie boobu lay màggaale ba jour bu muy def bac. Su mu amee bac, prescription lay xalaat, dama bëgg a tukki. Léegi yow, pour quelques personnes yu def erreur, nga condamné ñoo xamante ni seen yoon nekk ci.
Mais jàpp na tamit dañoo war a nekkaat ci beneen dynamique boo xam ne dañ ko war a changer, mais ñu gëm ne suñu système réew bi, njàng bi baax na, parce que formé nañ ay docteurs yu.
Déjà on commence par changer système d'éducation.
Voilà, mais mën nañoo gëm ne am na système boo xam ne nit ki war na fay mën a toogee, jàng fi ba réussir sans muy dem extérieur, ndax gis nañ fi ministre yoo xam ne ak président yoo xam ne, en commençant par Macky Sall, fii la jànge, fii la defee lépp ba nekk président de la République.
J'accepte, mais je me dis que Macky Sall boo fi jàngee defee fi lépp, bu mu nekkee xale wala ba muy def bac, boo ko woowoon laaj ko lan la lay wax? Damaa bëgg a tukki.
Loolu dëgg la.
Bu ñu teg ci ni ministre bi fii la jàngee, que xale yi fii lañ war a jàngee. Ministre yooyu seen rêve ñoo brisé.
Peut-être Macky Sall, contexte bu tax mu wax ko, ndax waa IAM fan yi ñu ngi dégg na am na étudiants yoo xam ne dañ leen fa yóbbuwoon pour ñu def benn séjour de 13 jours ak ñu 13 yi daw, 20 personnes lañu woon, 13 yi daw. Est-ce que tamit yu mel noonu moo tax ak le cas de Diary Sow moo tax Macky Sall jël décision bi mu jël?
Diary Sow, on parle là, on parle de déracinement. Là, on parle de déracinement parce que elle a eu une adaptation à une nouvelle mode de vie. Loolu c'est autre chose, mais xale yi daw, je pense bien que toujours ça revient ci métier bu dëkk Sénégal métti. Ba nga xamante ne xale bi nga yóbbu, ne ko 13 jours ngay def, da ngay ñëwaat. Du fa du nangu.
Différence de vie bi kon peut-être moo tax. Parce que
Peut-être moom moo tax, parce que yow man daam nit nga jar teg ko ci prison ay at. Su gisee voie bu mu rëccee, nu muy def?
Day évadé.
Day xëcc. Man je me dis que l'opportunité est là, ça se présente à moi. Dama koy nangu, parce que fii Sénégal dafa metti. Ñaata nit ngay gis ñu am bac du chemin?
Bon, kon yow daal li ngay wax daal, maanaam suñ dirigeants yi war nañoo xoolaat seen bopp.
Non seulement war nañu xoolaat
seen bopp, xoolaat système éducatif bi, xoolaat dundu doomu aadama yi.
métti bu métti, En sorte que xale yi, ñun ñii tey ñu bëgg suñu réew, ba bëgg di fi toog. Gis nga, sa réew dàqul dara, mais boo demee ba sës ba bëgg génn réew bi sax, parce que metti na. Ku sañoon heure boo xëy gis sa ndey ak sa baay. Mais ngay choisir di génn dem ñafa yi sax, parce que metti na. Dëkk bi bu meloon ni mu waxoon mel, dinañ fi toog. Leader yi, il faut ñu xool loolu. Ne te judd si dëkk bi, tekk fi si dëkk bi, xanaa nga am loo fi tekkee.
Waaw, loolu dëgg la, dëgg la. Mais en parlant de ça, dañoo xool ne concours général bi, scientifique yi ñoo damee le pion. Yéen littéraire, yéen ban jàngat ngeen ci am?
Bon, je pense que loolu moom c'est un peu logique quand même. Parce que bañ ne ko bañ dañ leen, boo nekkee école dañ naan la yow élève L nga de. Élève L yi ak élève S yi neex nañ xàmmee. Parce que non seulement comportement yi bokkul, et je me dis que ñoom ñoo gën a teg jàng bi seen si place am. Élève L laa nekkul ñëpp ñoo koy def. Mais en général dañ ngi élèves yi nga xamante ni seen niveau yeggul fenn fii wala dara, ñu yóbbu leen L. Tu vois, donc je pense que mérité nañ ko. Parce que non seulement ils sont concentrés, mais gëm nañ ko. Dañ bañ na ko ba di naan ñi dañoo dëddu àdduna.
En plus, la meilleure élève, c'est une fille.
Waaw, loolu moom.
Loolu tamit lu jar a saluer la.
Classe yi yow, mais classe yi daam boo si duggee ba nga gis premier classe boo xam ne premier bi ba cinquième bi wala ba septième bi jigéen lay doon. Bu amee benn góor moo si am.
Kon nag war nañoo encourager jigéen ñi, ay jàmbaar lañ, ay dame de fer lañ.
Parce que je pense que loolu nag c'est quelque chose à saluer, parce que c'est au-delà de acte bi. Parce que avant jigéen ñi, paa yi doon wax seen doom yi mérite jigéen, non scolarisation des filles. Tey jii nii jigéen ñi dem nañ ba xeex loolu, ba tey ku am sa doom, boo xoolee genre Amsatou Sow Sidibé, avocat yi nekk si dëkk bi, jigéen yi nga xamante ni jàng nañ, yow da ngay bëgg a dugal sa doom école. Donc je pense que loolu c'est quelque chose à saluer.
Ah, ok, avec parité bi, avec maître Wade, war ngeen ko remercier ñoom tamit, ndax assemblée tey bu fa parité amee, c'est grâce à lui. Maya, yow dama lay rejoindre ci même question bi, concours général bi ak décision bi ci Macky Sall jël, noo ko gisee?
Donc loolu dama koy rafetlu, parce que man boo gisee amoon élèves S yi dañ doon daw, élèves yi du moins dañuy daw S, série S. Boo xëy ñu ni ya Comme man mi bi ma waxee S, man la S, man mat xaw ma si dara, mais lii mu def nii day tax day encourager ñi si des, dañuy bëgg sax dem rien que pour ñëw même bu dul président sax, ñu am si ay notes yu baax, ñu décorer leen, parce que lii tamit dafay encourager élèves yi.
Surtout ça.
Parce que S da ngay dem si classe S, doo fa gis sax 20 personnes.
20 personnes.
École lëmb L yi daal ñuy bëri bëri bëri, mais S yi dañ koy daw. Te du noonu.
Te avenir ëllëg science moo ko yor.
C'est ça, loolu la, mais élèves yi dañ koy daw. Mais lii nii tamit dama koy rafetlu parce que lu rafet la, te ba pare day encourager ñi ci des ñu mën a dem ci kii série scientifique yi.
Série
Ni ñu koy dawee dafa ëpp trop trop trop. Kon lu rafet la. Bi ci des nag muy kii nga xamante ne Étudiants yi daw ak li ñu ni bourse dootuñu ko mayee ci élèves yi ñu dem jàngi extérieur.
Étudiants yi dawoon.
Comme Astou nu mu ko waxee, loolu tamit dama ko siy fekk si, parce que man mii di wax ak yow, man dama ni woon su ma amee bac damay demander bourse dem. Xëy na Yàlla moo ko dogalul, mais dugg naa fu nekk, def naa lu nekk, mais loolu sortiwul. Waaw, kon ni ma ko bëggee noonu, am na sama yeneen i morom yoo xamante ni ñoom tamit noonu lañ koy rêvé, parce que tamit dëgg la, fii nii jàng bi fi nekk baax na, mais nga génn wuti ji Xam nga Olof dani pour wut xam-xam jar na dem ba Siin sax wuti ji ko fa.
Yeneen morom yu ko bëggee xam-xam.
Xam nga loolu dëgg la, pour nga génn gën a yokk sa expérience. Donc nekkul ni ñooñu dañoo daw rek, keneen ku demaat day daw, ne nekkul ni ñëpp loolu leen fende. Beneen bi mooy tamit, beneen point bi mooy Sénégal métti na, dëgg la, parce que temps yii yëpp yaa ngi fiy dégg emploi des jeunes, emploi te chômage bi dafa gën a bari. Li ngay gis ci ay ndaw ñuy xëy toog di naan ataaya, toog ci grand place di pari foot, duggal ci pari foot yi. Ñaata jeune nga fay fekk, ay xale yu ndaw. Am ñoo xamante ni am nañ seen bac, ñii dañoo diplômé te amuñu xëy, amuñu compte. Tey jii kooku boo ko yóbboo pour mu def séjour France 2 jours, premier jour nga koy gis, deuxième jour ba daw na.
Kon daal loolu day firndeel na rek Afrique metti na, rawatina Sénégal.
Chômage bi daf fee bari.
Chômage bi bari na trop, ndaw ñi am jàng nañ ba pare amuñu liggéey, vraiment doy na waar. Kon nag ñu ngi lancé appel suñu gouvernants yi ñu gën a amaat taxawaay ci ndaw ñi. Ñu xool nan la leen di jàppalee par wutal ñu liggéey. Surtout may wax ne état mënut a créer emploi. Suñu état yi nañu dimbale secteur privé yi ñu jàppale leen. Transporteurs yi ñu jàppale leen. Groupe de presse yi ñu jàppale leen. Ah, secteur yëpp yi nga xam ne maanaam secteur privé la, ñu jàppale leen sax, parce que secteur privé mooy créer emploi. État conditions yi rek lay mettre, mais état mënut a créer emploi. Kon suñu gouvernement yi ne ñu gën a jàppale suñu entrepreneurs yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi. Commande yi buñ koy joxee, ñu koy jox entreprise nationale yi. Mais boo xoolee les grands chantiers yëpp, commande yi étranger
Étranger lay te pourtant fii de am na ñoo xarañ ñu fi nekk.
Te loolu tamit yaakaar naa jëmalewul réew kanam. Te Sénégal yaakaar naa am na borom xam-xam yu bari yu fi nekk yu xarañ, wax dëgg Yàlla. Kon nañ leen jàppale bu baax a baax a baax. Waaw Souleymane nag, kon dañuy demaat ci jafe-jafe dëkk bi, société. Gars yi nee nañ Dakar moom mi ngi ci coono yu métti ndax embouteillage yi, ndax chantier yi moo bari. Ñu jàpp ne dañoo waroon ne commencé chantier benn côté ba mu àgg, ñu jël beneen, mais dañoo commencé ndoo dëkk bépp nekk ay chantier, ba tax na Dakar daal génn fi problème la.
Maa ngi koy wax keroog de, maa ngi koy wax keroog ci wàllu mbënd mi. Waxoon naa ni BRT bi dina indi yeneen problème ci biir Ndakaaru. Waxuma banlieue bi dina tane, parce que banlieue bi suuf si moo tax. Su tawee ndox mi da koy, suuf si da koy naan. Mais bu dee côté Ndakaaru day metti lool. Et puis chantier yi ni mu jógandoo moo ko waral. Mooy aussi foofu président Macky Sall, defe naa ni ki yore ministre de l'infrastructure, en fait mbir yi boo koy doxal dafa am noo koy foo koy teg. Parce que mënoo xëy xëy rek nga yëkkatindoo chantier yi. Mais loolu yëpp peut-être dañ koy def pour politique. C'est-à-dire bëgg nañu ku ci nekk base ba nga nekk, nga liggéeyal ko Macky Sall jox ko. Mais il faut nga am ay stratégie yooyu teg. Ku ne xam na ni Ndakaaru dafa xat. Daam booy jaar tey jii nii croisement Cambérène pour dem Ndakaaru, am na benn pont bu ñuy defar fële côté croisement Foofu rek déjà booy jaar suuf, embouteillage bi.
Cambérène. Waay. Bu métti, bu métti métti métti
métti métti. Or que bi ñuy defar autoroute à péage bi, waroon nañu ko sóoraale. Xam nga loolu moo doon prioritaire, bi ñuy defar autoroute à péage waroon nañu ko sóoraale.
Waaw, l'état sait prévenir.
defar beneen Pont ascenseur boo xam bokkul ak pour À péage bi.
autoroute bi.
De ce fait que ni ñuy jógee Dakar ci banlieue bi, wala ñu jógee ci banlieue bi ci suuf, jaar ci suuf, bu ñëwee ba foofu mu am pont ascenseur, ñu wàcc dem. Mooy waral embouteillage bi war a wàññi.
Mën a wàññeeku.
Démb maa ngi jógee Ndakaaru, mais problème la pour mu am taxi pour ñëw fii ci banlieue bi parce que.
Taximan boo arrêté day lànk, day lànk sax boo nag géej laa jëm.
2000, ay 7000 ak ay 5000 diggante. Nga war a jóge fii rek Yoff pour ñëw Guédiawaye.
Waaw, vraiment doy na waar.
Dafa doy waar.
Maya, noo gis, noo dundee embouteillage bi yow tamit?
Donc foofu dama ci wax ni comme niñ koy waxee rek, pour nga defar foog nga yàq. Pour nga defar foog nga yàq, noonu la. Mais tamit pour affaire politique la. Affaire politique dañ koy def ngir ñu ni Macky kat mu ngi liggéey. Te pour ñu wax ne mu ngi liggéey, foog mu gas fii nii, comment dirais, ñu ngi Géejawaay, da ngay gas Géejawaay, commencé fa tuuti.
Bàyyi ko dem.
Dem Pikine, gas tuuti. Comme ça nag ku nekk nga dalal xelam. Noonu laa ko mën a tuddee, parce que politique noonu la. Ku nekk da ngay koñ bu nekk da ngay dem dalal xelam, comme ça ñu ne ah, diw kat mi ngi liggéey, kon nañ ko jàppale. Yoon boobu lañ ko jublu, mais dafa manque organisation. Parce que dañu waroon a defar benn côté ba pare, parce que tamit ak nawet bi nii aussi dafay xaw a metti. Te boo gisee fan yi passé taw yu metti yi mu taw, boo gisee li mu yàq yépp ak inondation bu bëri, boo gisee chantier yi tamit yokk na ci lu ko indi. Donc foofu noonu manque d'organisation la.
Waaw, Aïssatou, yow nan nga gisee embouteillage yi nit ñi di jooy ci biir dëkk bi?
Bon, man moom je pense que mais concernant chantier yi, c'est pour bien faire, mais lu muy yàq moo ëpp. Déjà c'est dangereux ak xale yi, mag yeeg yooyu, dafa metti si ñoom jéggi bi. Soo jëlee fii exemple fii, pour nga jéggi wala dara, c'est tellement difficile. Yàlla boo ànd ak xale wala mag. Loolu nag si war a bàyyi xel. Gis nga, liggéey nekk loo xamante ni da nga koy wan ne maa ngi liggéey, xool leen ma, maa ngi liggéey. Mais liggéey da nga koy gëm déjà. Nga am conviction, man liggéey moom ma tax a jóg. Damay liggéey ba ñëpp a gis ko. Mais politiciens yi dañoo am tendance def loo xamante ni lépp lu ñuy def politique lañ koy defee. Donc ils n'agissent pas en tant que kii domaine am na dina def li normalement, mais en tant que politique en fait, comme ni ñu koy waxee, ngistal moo tax ñu koy def en quelque sorte.
Alors que affaire yi warut a demee noonu pour yow.
Warut a demee noonu. Man su ma jógee pour defar daam, damay defar.
Askan wi la fal pour nga liggéeyal.
Voilà, nañ ma ne dangaa yéex, nañ ma ne defoo fi dara, mais dinaa def en sorte que résultat bi bu ñëwee, ñëpp kontaan si. Non seulement dinañ si bëgg te du am du leen lor. Parce que ñoom dañuy defar, mais je pense que li ñuy lor moo ëpp. Soo gisee kër yu bari inondé nañ, travaux yi moo tax sa ndox bi fu mu daan jaar, boo ko gasee def fii def fii, ndox bi fu muy aw? Ci biir nit ñi kër ñu si lii dëgg kanam.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw Souleymane, kon ñu ñëw ci beneen point bi nga xam ne mooy Conseil constitutionnel daa mel ni dëggal na li Comité national des recensements de vote waxoon.
Waaye loolu de mooy fanaan ci biir néeg rek. C'est-à-dire loolu warul bett kenn. Man je me dis que ni dañ koy confirmer. Parce que ñoom bu ñu xasee ba génn résultat yi, wax nombre député yi gars yi am. Conseil constitutionnel da koy loolu warul bett kenn.
Kon daal yow bettu la yow.
Non, man sincèrement.
Ah, kon daal daa mel ni yeey wàllu loolu la ñu xamoon ba tax dugaluñu recours.
Loolu la ñu xamoon, parce que boo waxee ñu ne ñoom du ñu def recours.
Waaw.
Parce que xam nañ ni ñii li ñuy wax moom la ñu leen di confirmer.
Ah d'accord. Maya, yow loo ci sànni?
Waaw, loolu la rek. Comme affaire yi moom mënuñoo def recours, parce que bu ñu defee recours tamit dañuy sonal seen bopp, parce que gis nañ ko ci élection yi passé yu mairie ñi dugaloon recours, fu mu mujj? Mujjul fenn. Moo tax sonn ñu di ci def recours, parce que loolu c'est déjà confirmé.
Ok, Asto.
Waaw, comme ni ñuy wax léegi, lu ne fànn moom kenn du ko jeex.
Kenn du ko jeex. Ah, kon nag lu na fànn kenn du ko jeex. Kon moo tax gars yi teelu nañoo xam loolu ba sonaluñ ci seen bopp. Mais Souleymane, tey damaa dégg ne daa mel ni gars yi tey Macky Sall day def remaniement de, ñi naan.
Ah, ñu ngi koy ruumandaat. Li am démb bu mu la bett, xam nga bu fekkee Pape Diop, ku mel ni Pape Diop, bu fekkee dafa ñëw rejoindre Benno Bokk Yaakaar pour ñu am majorité assemblée nationale, Macky Sall lu ko desee fu mu toll nii mooy léegi nag teg ay acte rek. Teg ay acte nag, remaniement bu bees. Samp premier ministre. Mais ngal la man loolu laa ko njëkk a wax. Mooy nañu indi premier ministre.
Premier ministre.
Parce que réew aussi foog mu am premier ministre.
Yow daal jàpp nga ne premier ministre mooy priorité fi mu toll nii.
Mooy prioritaire fu mu toll nii. Bu ko defoon de man su ko defoon, ma xam ne def na la mu war a def. Bu ko deful nag, peut-être moom moo xam lan moo tax warut a mën a def premier ministre. Mais pour man ñu naan bu sampee ki ko war a remplacer 2024 moo tax mënul teg fii premier ministre comme tant d'autres, yooyu nañ ko bàyyi, parce que mooy li Astou doon wax léegi. Politique dañ ko war a bàyyi, parce que léegi nag war a jot pour ñu liggéeyal askan bi. Dañ ko fal pour mu liggéeyal askan bi. Ngalla la ko bu dee loolu moo ko dese 2 ans. Na fexe tegaat Sénégal ci raay.
Ah, en tout cas daal gars yi ñi ngi wax de naan gouvernement de rupture wala gouvernement d'ouverture. Yaakaar nga ne Macky Sall dina ubbi carte gi quoi?
Mais mooy li yoon. Xam nga tey bu doon maay moom lu may def. Wax ak opposition bi ñu ma mën a waxtaanal. Ñu ñëw ñu def gouvernement boo xamante ni mais Abdoulaye Wade.
Gouvernement d'union nationale lay doon.
Union nationale, Abdou Diouf def na ko fi ba tàyyi daal. Il faut que ñu yaatal. Nañ yaatal jël ñëpp.
Ndax réew mi ñëpp a ko bokk.
Réew mi Tax a jóg.
moo ñu ñor.
Mais nag ku fi sa bopp tax a jóg ba tax na yenn yi mënoo ko def moom, wax dëgg Yàlla. Ñun Sénégalais yi ñi moom ñu ngi toog rek. Population baa ngi toog yor seen carte.
Waaw.
Xam nañu bu baaxee ba élection jotee nañu war a def remaniement daal, dégg nañ ko, ñu ngi koy njort nañ bàyyi.
Kon nag mën nañoo xaar gouvernement boo xam ne dina am yeneen teet yu bees.
Solo.
Waaw, gouvernement bu gën a yaatu boo xam ne Sénégal yëpp dañ ci gis.
Ñu bàyyi xeex bi nag te liggéey Sénégal.
Waaw, instant ñu bàyyi xeex bi dem liggéey ba 2024 ñu doog a delluwaat ci xeex bi. Mais yow noo gisee kii remaniement bi war a am tey ci vendredi bi?
Waaw, comme dégg nañ ko, nañ ci bàyyi xel tamit, yaakaar ne tamit ñu xaarandi ko ci gouvernement bu bees, xaarandi ko tamit ay têtes yu bees, parce que man tamit je me dis que gouvernement mënta ñàkk premier ministre. Mënu cee ñàkk, parce que gisoo fii benn réew boo xamante ni mu ngi samp gouvernement am te amul premier ministre. Mënul ñàkk. Nañ xaar tamit, mën na nekk tamit ñu gisaa ñu gis mu samp fi tamit premier ministre bu bees.
Yi mu nekkee Macky Sall.
Mënta ñàkk.
Ministre yu am ci 3 ans, 2 ans yi mujj.
Mënu see ñàkk.
Problème yi mu am nii.
Waaw, mu ngi mel ni rek, mu ngi mel ni pays boo xamante, mu ngi mel ni pays bu amul capital. Waaw, gouvernement bu amul premier ministre, mu ngi mel ni nga nekk ci pays boo xam ne amul capital, day xaw a doy waar daal. Mais nag comme loolu la, nañ ko déglu, xëy na dinañ ci gis yu bees, gis ci ay changement, te loolu tamit la ñuy ñaan pour sunu réew gën a développé, gën a avancé.
Astou, lan ngay xaar ci remaniement bi war a am tey?
Bon, je pense que comme ni ma ko daan waxee rek, quel que soit population, majeure partie bi léegi ay jeunes lañ. Te jeunes yi, comme ni ma koy waxee, ñooy avenir u demain. Soo leen sacrifier suñu avenir, da ngeen ñu lor te dund ngeen suñu dund ba pare. Choix boo leen di def, yéen politiciens yi, xalaat leen ñu nekkul pour yéen, pour ñun la, pour ñun ñëpp. Je pense que nit ki la jox confiance ba dem teg def ne la jiital ma, tegal ci kaw, c'est parce que kooku waroo tas yaakaaram en quelque sorte. War nga nekk intermédiaire am. Te da ngay fàtte ni que population bi ñoo war a nekk chef ñi nekk ci gouvernement bi, parce que ñu dañ leen war a wax ñoom ñuy Voilà, pas le contraire, ñu ñuy teg loo xamante ni après ñun dañuy jooy di ci sonn.
Suñu employé lañ quoi.
Franchement, c'est désolant, c'est vraiment désolant.
Waaw, kon nag gis ngeen ko noonu ni ko gars yi analysé. Buy ñëw ci benn point rek bu doy waar, bu triste, benn doomu Sénégal bi nga xam ne dañ ne wax dañ ko boom fële ca Allemagne. Ñi ngi masawu coono ay mbokkam, di ko jaal, di wax suñu autorités yi rek ñu gën a vigilant ci si nga xam ne suñu doomi réew ñi ne ci diaspora bi, di leen wax ne dundu doomu aadama dafa nekk lu am solo. Ba tax na rek même bu lee benn bakkan la sax, waruñu ko sàggane. Kon nag nañuy gën a taxaw suñu doom yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, te la majeure partie ñi leen fa yóbbu mooy wuti lu ñu am, indiwaat ko seen njaboot. Kon ñu ngi ñaan ki nga xam ne moom mooy ministre des Affaires étrangères, Aïssata Tall Sall, mi nga xam ne moom lañ dénk ñi nga xam ne moo yor luy jëm ci wàllum bitim réew, mu taxaw ci taxawaay bu mat ba nga xam ne yu mel noonu ñu faral di ko dégg bitim réew mën a wàññeeku. Xanaa comme li ñuy joxoon ci waxtu yu bariwul rek, ñu bàyyi Souleymane mu dugal ñu ci sport. Souleymane, lan nga ñu indil tey sport?
Waaw, sport rek dañuy njëkkee ci làmb ji rek. Comme ni ngeen ko xamee, actualité bi moo doon semaine bi passé, combat Balla Gaye, Gris Bordeaux. Mais ñi ngi dugaat ci beneen semaine bi dimanche bi, incha Allahu rabbi, diggante bébé Balla, fils de Balla, ak Gora Sock.
Gora Sock.
Parcelles mbooloo. Te na titre bi di seen leader nekk Modou Lo, mu war a bëri fils de Balla dimanche. Parce que démb nag demoon nañ seeti fils de Balla, open de presse am. Ci déclaration bi am gën a am solo daal mooy que ni comme ni ko leader am di waxee rek, Balla Gaye 2. Bu bëree ma daan ko, su xeexee ma dóor ko. Noonu la koy waxee. Gis nañ ci moom nag forme boo xamante ni vraiment graisse bi newoon ci moom dëñ na.
Wàññi.
Nee na ma ci biir entraînement am dafa entraîné ba jeex tàkk. Que làmb ji nekkul làmb joo xam daf koy foowee. Que incha Allah rek bu arbitre bi sifflé daal, du am du ko may ay minutes. Démb Gora Sock def na moom it point de presse am, moom it li mu ci mujjee wax, li ci gën a am solo mooy que moom xoolul sax fils de Balla. Moom nee na Balla Gaye bu combat bi passé, bu daanee fils de Balla ba pare, na Balla Gaye dëggal boppam, fu mu ko fekk dina ko ramasser. Ci li ñu jàngat ci kàddu Gora Sock la. Kon nañu préparé làmb ji, incha Allahu rabbi, dimanche, diggante Gora Sock ak fils de Balla. Bu ñu fa jógee nag, émission Bëre Daan. Bëre Daan, ñu am nag invité de marque bu mag. Dañ ko suivre ci Lougaré TV, incha Allah. Cette fois-ci en direct lay daw. Ñu am benn invité de marque bu mag, ñu koy woowee Monument Guédiawaye. Monument Guédiawaye kan la? Lirou Diane. Lirou Diane, na ngeen ko kal fii ci Lougaré TV, incha Allah.
Incha Allah.
Dimanche dinañ waxtaan ci làmb, waxtaan ci carrière am, dinañ waxtaan ci écurie Waalo, dinañ waxtaan ci vraiment Lirou Diane naka lay la uufee waa Géejawaay. Mbëru Géejawaay ku ci am combat mu taxawu la.
Ndax korog combat ak Balla Gaye bi sax gis nañ ko mu nekkoon fa ak entraînement.
Lirou Diane ci jooy yi, day jooy, day jooy jooy metti, day jooy di yuuxu. Lirou Diane ci xuloo yi. Seytaane nga nangam Lirou Diane. Kon nag nañ ko suivre fii ci Lougaré TV, moom rek moo ko décroché, incha Allah rabbi. Dimanche bu làmb ji jeexee rek dañ koy am en direct fii ci studio Sëñ Abdou Fatah Mbacké. Loolu laa leen indi woon ci wàllu làmb quoi.
Waaw Souleymane, ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci actu sport boobu nga ñu indil, di remercier nag toute équipe Lougaré TV bi nga xam ne ñoom lañ àndaloon, di remercier suñu caméraman yi Alassane Ndoye, Momar Dieng, suñu technicien Ablaye Sow et Pape Sarr, di remercier sama collaborateur yi ma àndaloon. Asu, lan ngay tàggatoo?
Alors, comme vous l'avez bien vu, ñoo ñëwaatoon tey fii pour waxtaan ak yéen, di leen fàttali ni que ñun yéen lañ fi nekkal. Man, je dirais bien que jeunes yi laa fi nekkal. Lu ma fi wax rek, c'est parce que dama dégg ngeen koy wax ci suuf, ma wax ko ci kaw.
Xeexal yow.
Mais c'est normal, c'est normal.
C'est normal quand même, parce que maa leen gën a jege.
Forte nga ñëw jeunes.
Je pense que maa leen gën a jege et que suñuy yuuxu xol, ñun ñoo ko xam. Voilà.
En tout cas.
Merci Aïssatou. Kon Maya, sa dernier mot lan la tey?
D'accord, am contentement ak plaisir partagé yéen ak ci plateau bi. Nii lay demee saa su nekk, ngeen koy kal fii nii ci Lougaré TV, seen émission matinale. Am contentement bu baax, di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah.
Souleymane Sow, son dernier mot.
Waaw, di gërëm, di sant, comme ni nga ko waxee Astou léegi rek, vraiment ci réponse yi pertinent yi, vraiment ak Mia nga xamante ni tey mooy sa première bis bu njëkk plateau matinal bu ngeen kal ko fii rek ci Lougaré yi. Gis nga Lougaré yi day am émission matinale yu am solo. Ah, bu ñu demee ci Mamadou Lamine Fati, carte sur table, gis ngeen dafa am solo. Ah, ngeen gis ajjuma bu jotee. Ah, récital Coran bi, vraiment ñu jóge fa dem ci jumaa ji. Sponsor yi ñu ngi leen woo fii, ku fi ñëw di nga am visibilité. Ngeen daw ñëw parce que Lougaré yi yéen.
Surtout loolu sax, sponsor yi, waaw.
Balaa muy xat. Parce que fa ñu
Aussi ngeen di liker, di partager, di commenter.
Ngeen di partager aussi, di commenter bu baax, di vraiment.
Partager.
Partager Lougaré bi, ngeen koy partager. Parce que lu am solo moo fi am, ngeen abonné. Parce que autant que yéen a ngi abonné rek, di ngeen gis ay information ay yu rare. Comme suñu frère Yamar Faye nga xamante ni macha Allah.
Émission bi Lougaré Show bi, waaw, seen talent yi nekk banlieue bi.
Seen talent yi nekk ci banlieue bi. Loolu yëpp ngeen koy am ci seen YouTube Lougaré TV. Te bu leen fàtte aussi site internet baa ngi daw.
Mi ngi daw waay.
Ah, am na Lougaré officiel, am na TikTok, am na Lougaré Facebook, Instagram, tout ça.
Instagram.
Na ngeen abonné fii rek.
Fi mooy chaîne bu baax bi ah.
Fii la mburu bi di
Merci Souleymane, merci Souleymane. Di leen wax ne rek ñu ngi leen remercier bu baax, di am kontaan saa su ne toog fii ci plateau bu Lougaré TV, studio Serigne Abdou Fatah Mbacké Fallilou, partage ak yéen li nga xam ne mooy information yi nga xam ne moo jot a wàcc ci semaine bi. Kon ñu ngi leen di jaajëf, di leen jox daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.